أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وخير خديمه وأمته إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bin sante suñu borom subhanahu wa taala, cant ga Yàlla ci jëmmam ji, julli ci ab yonentam Muhammad sallallahu wa sallam alayhi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di amaan mbégte bu baax tasewaat ak yéen fii ci jumaa ji, wuy si woote borom bi subhanahu wa taala. Ñaan Yàlla mu bokk ñu nangul ñun yëpp suñuy ahmal as-saalihaat su yëpp, Yàlla nañu Yàlla bokk nangul. Gannaaw loolu, sunu waxtaan tey insha allahu taala day jëm ci sàmm worma joo xam ne kenn ku nekk ci ñun am nga ci waru gar, muy waggar dëkk bii di Touba. Nga xam ne kenn ku nekk am nga ci responsable bu rëy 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 ci sa wàllu bopp, nga am ci masuliya bu rëy rëy rëy. Kenn bopp buy dox ci Touba gi rek am nga masuliya bu rëy rëy ci sa bopp, am ko ci sa njaboot ña nga xam ne yaa leen jëf. Borom bi tabaraka wa taala neewoon na: yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp sawara, fegal ko seenu njaboot. Kon nit ki lépp lu koy lor, lépp lu koy tax a alku, na ci jiital boppam, waaye teg ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci wetam, mooy ñam yi def. Loolu la Yàlla santaane. Su ne ñam yi def nag, sa njaboot dajaa jiitu say soxna ak say doom ak ña nga xam ne seenu dund lépp yow la war. Ñooñu yow yaa leen di war a gindi ci yoonu siraatul mustaqim. Ñi dëkk Tuubaa nag am nañ lu gàllu ci seenu loos, mooy dañoo war a xam bërëb bi Yàlla dogal ñu taw féexale leen ñu nekk fi, daa yëmut ak yeneen bërëb yi. Ku nekk xam ne su borom subhanahu wa taala dafa bind lu ko neex, waaye ci biir lim bind yëmalew leen, daf caa tànn. Wax na ko sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi ci biir alquran: wa rabbuka yaxluqu maa yasaa'u wa yaxtaaru. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa borom de day bind lu ko neex, waaye day tànn ci biir lim bind. Tuubaa gi daa bokk ci Muxtaar yi ñin tànn daf cee bokk, ndax borom dëkk bi ci boppam Muxtaar la. Cheikh Ibrahima Diop almasxari yi waxoon na ko, nee na ko: yow de da ngaa fekk la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhi tànn, nga tànn ko, moo tax nga nekk kun tànn. Kon sëriñ bi lu mu tànn lu mu tànn la, lu mu tànn lu mu tànn la, daa xool la gën a baax ci mbir ya mu tànn ko. Tuubaa gi daa bokk ci dëkk yi gën a baax ci dëkk yi. Yow Yàlla tawfeexale la nga dëkk fi, Yàlla tawfeexale la sa baay wala sa maam bokk ak bokk ci ña àndoon ak sëriñ bi doon gaj ji dëkk bi, doon taxaw diine ji ba mu agsi fii, sa njaboot des ci dëkk bi tey di fi dund. Ñooñu de am nañ tawfeex ju rëy a rëy suñ ko xamee. Waaye buñ ko xamul de, la daloon benn waay boo xam ne daa yoroon perub jamaa ci loxoom, mu nekk lu gànjaru foor lool, nga xam ni moo gën a seer bâtiment bii ñu bokk tiim tey, benn perub jamaa moo koy gën a seer. Mu nga yor ko ngëpp ko noonu rek, ba mu demee ba doqe da ko wàcc ndeysaan. Ba mu demee ba xelam dellusiwaat, mu xam ne wàcc na lu am njariñ. Ba mu koy jàmbat mbokk ma dane ko loola wàccukaay ba nga ko jox moom la moomewut. Ku nekk xam ne ne jamaa ci suñ jamono ji ren, ci suñ jamono yi ñu toll ñun, mooy banque yi ngay dégg ci àddina bi, banque yi gën a mag ci àddina bi nga di ko dégg, xëy ne ay symbole la, ay tabax yu fort, ay ab xaalis doo nga nekk ci biir, ab xaalis dañ koy wutal ak kër, fonk ko def ko ci biir, denc ko fa. Lu ko waral xiima ba mu am moo tax ñu defal ko loola. Boo daaj boo demoon ba dugg ci biir daaj koy, doo fekk lu ab or doo nga fay fekk bu denc, te dañ koy defal sécurité boo xam ne kenn mënu laa wax nu mu toll. Ba pare wutal ko ay gardien, ay caméra surveillance, lépp lu mu laaj mu jox ko ngir xam xiimam lool. Yow ñi nag dëkk bi nga dëkk xiimaam moo ëpp loolu. Su borom subhaanahu wa taala ci biir alquraanu karim dafa digle te santaane ñu sàmm lépp loo xam ne Yàlla dafa santaane ñu sàmm ko. Xorom ju mën a doon nañ ko jox wormaam, bërëb bu mën a doon nañ ko jox wormaam. Tuubaa gi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu fonkoon na ko lool. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu fonkoon na dëkk bii di Tuubaa lool, mosu koo yemale ak benn dëkk, donte dëkk yi mu sañ ci bari na lool, waaye amu ci benn dëkk boo xam ne mas na koo yemale ak Tuubaa gi. Daana wax ci ak dundam nee na: man Seexul Xadiim, li ñuy wax cet cet, xam nga nit dañuy léeg-léeg ba am yi mbokk mu dikk di ko jàmbat mbirum cet, dane ko man sama cet man Serigne Touba di mooy ñàkk a des Touba di jàngale alxuraan karim. Doonoon sama bëgg-bëgg lool des dëkk bii di Touba toog fi di jàngale alxuraan karim, ñàkk bu ma ko ñàkk def loolu bokk na ci sama cet. Nga xam ne daf ko bëggoon lool te Yàlla bayu ko ko.
Dëkk bii di Touba, Serigne Touba radiyallahu anhu joxoon na ko xiima boo xam ne musu koo jox lenn luñ xam, bëggoon na ko baag ci lool ba nett leen sax ne mag ñi nekkoon ak moom njaareem, buñ masaana bëgg sëriñ bi am mbég muuñ wala ñu gis xarkamam bu belli wala dara, suñuy liggéey ab liggéey dañ naan nañ ko jëmale xibla Touba. Bu dee sàkkee masalan ñu ne nañ ko wëlbati jëmale ko xibla Touba, suñ ko waxee ne dañuy gis xarkanam gi mu muuñ, dañuy gis mbégte ci moom. Kooku nag daa xamoon xiima dëkk bi, dëkk bi da koo jaraloon mu def listixaara, di ko laaj boroomam, daj ci lu nekk ba Yàlla may ko ko dëkk bi di Touba. Dëkk boobu nag moo nekk nii di Touba te ñun loolu lañu Yàlla tawfeex di ñu di fi dund. Waa dëkk boo xam ne xiimaam bu ñu ko doon wax tey ji mënuñu ko wax wàccukaay bi mu am, sëriñ bi dippee ko ak garab goo xam ne ci biir àjjana la nekk. Touba ku nekk xam na li muy texe, li muy tekki mooy ak texe. Touba li muy tekki mooy ak texe, mu dippee ko ak garab goo xam ne ci biir aljana la nekk, dëppoo ak loola. Sëriñ bi it ñaan dëkk bii di Touba mu mel ni Madinatul Munawwara ga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dëkk, la fay xew di fa xew di xew fii, lépp nekk benn. Mu nekk xurum jun war a sàmm, war fee faag, war fee jaamoo Yàlla. Waaye sëñ bi sant ko ngir lan? Ngir bërëbu jaamu Yàlla, ngir bërëbu jàngale, ngir bërëbu yéeg jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu la ko sëñ bi sant, noonu la ko ñaane ci biir Matlabul Fawzayni. Loolee nag suñ demee ba tollu ci jamono boo xam ñu dafa mel dañ ko bëgg a fàtte, ba bëgg a jàpp ne Touba ak yeneen dëkk yi ñoo yam. Wallaahi yemuñu, bokkuñu nuñ leen sante, bokkuñu borom, bokkuñu nuñ leen sance te bokkuñu borom. Dëkk bii ki ko sancoon, li tax mu sanc ko da koo wax, te loolu rek lañ ciy def ba faaw insha allahu taala, kenn du fi def leneen. Ku mënoon a wax ci àddina wala nga taxaw ci beneen, ci feneen beneen monde boo mënoon dem ci àddina ne am na ci àddina dëkk boo xam ne yii may bëgg a liim amu fa, soo watuur ñu weddi la. Su nee am na ci biir Sénégal dëkk boo xam ne ab stade footballukaay amu fa, te ñuy jiite réew mi ñëwuñ ko faa def, muy benn, loolu moo ci gën a doy waar. Amu fi te ñuy jiite réew mi ñëwuñ ko fee def, kon xam nañ ne moomuñu ko. Bu nee bërëb bu ñuy feccee amu fi te ñu jiite réew mi ñëwuñ ko fay def, amul kenn ko am ndigalul def ko fi. Mboolem xeeti fowukaay yépp nga jël ko, amul benn bu fi kenn sañuy def, ndax kii yilif dëkk bi du ko fi def te du ci joxe ndigal. Kon dëkk boobu xam nga ne yëmut ak yeneen dëkk yi, Yàlla xam na ne xam nga ne yëmut yow. Te suñ ne li fi nekk ci ay jàkka moo nekk ci biir dëkk bii di Touba, xamut bi yow mi diglu xibaar ba di nga xam ne amut beneen dëkk bu sa xel daj ci àddina boo xam ne lu toll noonu ci ay jàkka am na fa, amut. Suñ ne li fi nekk ci ay daara yuy tarbiya yuy jàngal nit ñi alquraanu karim ak di leen yar seen diine, lu toll noonu ci ay daara moo nekk ci biir dëkk bi, yow sa bopp di nga xam ne lu toll noonu ci limu daara amul feneen ci àddina, ci dëkk boo xam ci wàllu yar. Dëkk bu mel noonu nag am làmboo xeeti teraanga yu toll noonu, borom dëkk bi la ko ci war mooy digle lu baax ak aaye lu bon. Waaye yow mi ngi koy digale loolu moo la war, maanaam sëriñ bi lim la digal yow loolu moo la war. Li sëriñ bi def yow yaa ko waroon def. Kenn ku nekk boo yëgoon ne li sëñ Muntaxa radiyallahu li sëñ Muntaxa xafisahullahu wa rahaahu digle, li muy digle moom sëriñ bi, boo jàppoon yow sa bopp ne man lii maa ko waroon a digle, kon yow su boobaa noppal nga sëriñ bi. Cheikh Modou Moustapha radiyallahu anhu wa arda ba mu toogee xilaaf ak waajuram Cheikh naa Cheikh Ahmadul Xadim, am na mag moo xam ne daa dikkoon ba ci moom di ko jàmbat, di ko wan ne ko dama laa yërëm ci yan bi ndax yan bi daa diis. Mu ne ko li nga ci mën a dimbalee lenn doomu la, mooy nga nekk ci li nga war a nekk. Bu ko ñëpp defee rek yan bi woyof, kenn ku nekk nekkee ci la nga war a nekk, yan bi woyof. Cheikh Mouhamadul Muntaxa nag li muy digle ñun suñ njariñ moo ci nekk, suñ ko defee day al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar ci la nekk. Cheikh Mouhamadul Muntaxa li muy digle, dañoo toll ci jamono joo xam ne nag jamono ji yàqkat yi dañoo bari, waxkat yi dañoo bari, ku nekk yaa ngi toog sa kër jël sa téléphone def sa vidéo di wax di commentaire ci loo xam ne waroo ci woon a commentaire, di wax loo xam ne waroo ci woon a wax, di yàq loo xam ne defar ak defaroo ko jiitu. Ñun Seex naa Seex Sëñ Muntaxa mii fi nekk nga xam ne moo fi toog jotaay Seexul Xadim, moom dong la ñuy toog. Su nee tooy na ñu ne xip, su nee wow na ñu ne koŋ. Kon keneen ku nekk ci biti di wax leneen wala muy sikkal wala mu ñuy sikkal, ñun nangu nañ, jaral nañ. Lim digle moom la ñuy def, li muy aaye moom la ñuy bàyyi. Te moom li muy digle mooy la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu digle woon, la xalifaam yu baax yi ko jiitu digle woon. Su fekkente ne am na ñuy critiquer di wax naan sëñ bi ñim dénk dëkk bi wur leen ko dénk wala nangam, nañ commencé Cheikh Abdou Lahad. Gis nga Cheikh Abdou Lahad moo fi indi woon ay xaj ci biir dëkk bi, ay xaj laa wax, ay xaj, ay xaj ñuy topp nit ñi di leen aaye li sëriñ bi aaye ci biir dëkk bi. Ba amee ñu ko jàmbat dem ko wax ko ne ko sëriñ bi dafay indi ay xaj, mu ne waaw, ndax dafay gis ay xaj te ab xaj moom xaj rek ni moom, xaj xaj ni moom. Te gis nga ci ñuy jàngale fiq dañ ne xaadi bi nga xam ne moo war a àtte nit ñi, am na ci ay xew-xew yuy xew yoo xam ne boo doon wër ab àtteem ci sariya doo ko gis, faaw da ngay dem Donc da ngay def sa ijtihaad ngay def pour mën a am àtte boobu. Dañuy dem ci xaadi bi ñu bàyyee ko lépp, moom mooy xool ijtihaadam, xool kemtalaay yi ni jamono ji yàqu ak ni nit ñi wëlbatikoo ak seeni caay-caay fa mu àgg, mu sadd àtte yu mel noonu ngir mën ko jëfandikoo ci doomu aadama yi. Waaye du àtte boobu ngay dem di ko fekk ci téere ñu bind ko, ndax ñi leen jiitu woon doon bind téere ya, àtte boobu loolu xewagutoon te ñoom xamaguñ ko woon. Kon loolu day sax ci sariya. Léegi nag ñun mën nañoo nangu ne ñun benn waay boo xam ne day sol ab tëni ci kaw tëli bi lay taxaw, léegi moom daal ñun nangul nañ ko, moom mooy léegi problème amatul. Comme ni imaam doon wax ci àjjuma bii passé, ñu jël mbir yëpp léegi ñoom dañ ñoo bëgg a nax. Li ñu bëgg a naxe mooy léegi nit civil ni moromam mënta yilif morom ja. Déedéet, loolu ay wax la rek lu ñu bëgg a dugal suñu bopp. Waaye nit ci boppam yow yaa war a sàmm sa bopp. Su ma wàccee aw yoon, man mii di wax nii, man képp ku ma jubbanti rek alhamdulilahi rabbil alamin, kooko baax na. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngal da ne ku leen digal lu baax jël leen, walaw kaana abdan abasiyan, donte day koo xam ne sax daa bokk ci giir wala ci famille boo xam ne ñooñu amuñu solo, waaye digal na lu baax, jël lu baax lam la digal. Lu baax la ci Yàlla la bàyyi ko ak ci yonent bi, jël ko ku ci mën a doon. Waaye boo xool jëmm ji lay digal, donte moom jëf ko, jariñoo wax ja. Sëñ Tuubaa nee na ku ngeen gis rek na ngeen jariñu ci moom. Boo rombee nit muy def lu baax, jël lu baax loolu nga roy ko. Soo ko rombee muy def ab safaan, xame ca loola ba mën koo moytu ngir nga bañ koo roy. Loolu lan ñu sant. Touba di dëkk boo xam ne dañ ko war a wormaal ngir sëriñ bee fi nekk. Cheikh Ibra Fall moom day ba mu yëgee ne Sëriñ Touba radiyallahu anhu daa génn àddina, ñu denc ko ci biir Touba, moom ne wormaam ak i tegginam mayu ko muy dox ci kaw suuf soo xam ne Cheikh Ahmad Bamba mi ci suuf tëdd, moom muy dox ci kaw, nee na loolu ngorom mayu ko ko. Daa génn dëkk bi ba génnaat àddina, ñu door ko indiwaat Touba. Kooku moo xam xëy may Serigne Touba radiyallahu anhu, mboolee mag ñi nekkaloon noonu lañ defoon. Yow nag xalaatal bu baax suuf soo xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu moo nekk ci biir, nga war ko wormaal. Yow xalaatoo lenn lu may jël sa ay musique di ko teg ci kaw suuf si, di teg son yoo xam ne kenn mënu koo dégg, di set ci loolu ngay dund. Te léeg-léeg sax la ngay jegee sëriñ bi du mat benn kilomètre, Yàlla xam na ko. Ngay def say xumb-xumb, say yu jëm ci wàllu addina rek, te doo xalaat dara. Say maam ak say baay yëpp ñu ngi ci biir suuf si tëdd, te yow boo faatoo ci biir suuf si nga bëgg a tëdd. Waaye ndax suuf soosu doo ko wormaal ngir Yàlla? Bu doon toon dara nga war ko wan a wormaal. Lii xewoon ci jamono ji passé ba ñëpp di ci coow, nga xam ne ay xeeti fo dong la, donte ñenn fañ koy defee moom dëkk bi ñoo dende, te ci biir dëkk bi la ko waral lépp ay njuuj njaaj yoo xam ne ñi bokk ci biir dëkk bi ñoo ko doon defe ci biir dëkk bi, lenn li bëgg a lënkaloo ak ñi nekk wax ci doon benn. Nga xam ne yow bu doon ne am nga ci ay information yu leer, da ngay yëg ne maanaam ñiy tëgg yëf ya am na ci ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, waaye dañ doon nëbbtu di def yenn yi ci biir suuf ngir jàllale loola. Nga xam ne daanaka ci biir dëkk bi la xewe. Te su sëriñ bi waxee ñu ne wuru ci wax ndax xewu fii la waxee, waaye ndax ñoom ñoo yor ndigalu sëriñ bi? Xanaa ñun duñ bàyyee suñ bopp sëriñ bi, sëriñ bi moom doxal ni teg ñi ci yoon bu baax. Sëriñ bi ilaa yawmina al axir ba bis penc lu baax dong la ñuy digal, ndax moom ci lu baax la nekk te fas ko yéenee wàcc. Kon nag ñun ñoo wàcc aw yoon, lu mën a xew rek ñun ñoo wàcc aw yoon. Su ñun ñëpp tegu woon ci aw yoon, kon digle lu baax ak aaye lu bon du fi am. Ndaw ñi nañ jëlee si waat seen xel, xam ne li ñu Sëriñ Tuubaa tànnal mooy Sëriñ Tuubaa daf ñoo taw fee xale ñun ak mbaax kese. Judd ci dëkk boo xam ne boo bëggee def lu baax sax doo ko, lu bon sax doo ko mën a am, amul foo koy defee. Judd fekk sa baay Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tarbiye ko ci lislaam, wala sa maam ànd ak Sëriñ Tuubaa ba am ngërëm, nekk nit ku baax, fu ñuy waxtaanee lu baax boole ko ca. Loola Sëriñ Tuubaa def ko ci sa maam, yow cër booba rikk waay na nga ko sàmm loo man, na nga ca góorgóorlu loo man ba loola bu mu la rëcc. Jamono nag li xew léegi am na, yaatu na lool. Ku nekk sa kër ngay toog yor sa téléphone, lépp loo dégg te demewul noonu nga nettali ko, wax ca yokk ca yokk ca yokk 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 ba ku ko dégg yàpp ne noonu la demee. Nga xëy ne jamono àgg na foo xam ne tey jii bu la Yàlla na woon nga fekkee ab xew-xew, wëlbati ko déggaat xibaar yi ña koy doon nett te fekke wuñ ko, da nga naan la ma fekke woon kay du lii. Loolu ku nekk mën na ci sa bopp ab sëriñ. Ab xew-xew bu xewee yow mi ko fekkee wëlbati ko déggaat ko ci journal wala nga seetaanaat ko ci télévision bi, da nga naan déedéet, man kay la ma fekke woon du lii. Lan cay yokk sax mooy ëpp jëmmi la xew. Foofu la jamono àgg. Waaye lu mën a xew, li baax mooy li Sëriñ Tuubaa tànn. Lu mën a xew, Touba yëmut a fenn, te Sëriñ Touba ci boppam Touba gii da koo aaral boppam. Touba almaarus, dëkk bu ñu aar ba àggal. Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu anhu wa ardaahu da daa wax ni dëkk bii di Touba de ñaar dong la nangu. Bépp ndaw boo xam ne bëgg ngaa gàtt fan, na nekk fii ci Touba lu neexut borom Touba. Faatu lay def wala mu génn dëkk bi, yii yaar moom garanté ki nit ku baax la. Dana fi nekk ci dëkk bii di def lu neexut Serigne Touba ci dëkk bi, benn mu faatu wala ñaar mu génn dëkk bi te du xam lu ko génne, donte dafay yor ay teraanga. Moo tax ñuy wax ne ndaw loo xam ne Yàlla daf laa dénk teraanga nga bëgg koo ñàkk, demal ngay njaalo, demal ngay foyee sa caaxaan de caaxaan. Léegi tey loo yoroon nga ñàkk ko. Su fekkee Yàlla dénk gu la dara ngay jaaxaan, dara doo ko yor, soo wutul gàtt fan moo lay gunge. Gàtt fan mooy gunge ak fokkat akum njaalokat. Waxambaane Dana toll foo xam ne daanaka jàpp na ne bu asamaan si doon wàcc bu ne nii loxoom du agsi. Loolu yëg-yëgam lay doon. Waaye nag li mat a xel, li mat a bàyyi xel te mat a xam mooy dëkk bii ki ko fonde ci boppam da koo bàyyiwu kenn, da koo téyel boppam. Du bàyyi kenn mu fi def lu neexut boroomam. Faatu wala génn dëkk bi rek bi surxa ci loo xam ne anam gu gaaw lay doon. Wa maskani sallim minal fujjaar wam nun alal ahli bi maa in jaar. Na am ku bu amee koo xam ne xam na ci dëkk bi koo xam ne xamee na ko fi lu mat 7 at wala 10 at yu mat sëkk, te xam ko ci ak luubal ak caacaay mu nekk fi di dund wala mu des fi di saxe ay teraanga ba tey, na ma ko wax. Ku fi xam koo xam ne ab seexru la ak jabar la muy jëf loo xam ne dafa neexut Yàlla, neexut sëriñ bi, mu di ko jëf yàgg ci biir dëkk bi, na ma ko wax. Yëggut ci ginnaaw tuuti am na menn mbokk mu may waxtaan ci wàllu googu, mu ne ma dëkk bi xam na fi aw mbooloo woo xam ne bañ fi door a ñëw wàllu jibar nii dañ cee manoon loo xam ne buñ ko defee rek mu doy waar. Dañ koy jekk lool, waaye suñu yàggee Tuubaa dañuy mel ni góor gu tële soxna, dara dootuñu ko mënati. Moom waxal boobu ne ma dëkk bi li fi nekk nit ñi sax xamuñu ko, Yàlla xam na ko. Loolu anamuk baatin la, ku ko jëfandikoo doo xam. Tuubaa ci boppam moo nanguwut nit ki nekk fi di def lu bon muy sax, déedéet. Diggante su gàtt lay doon, da nga génn dëkk bi wala nga faat. Touba dañ koo aar, képp ku bëgg a dund saw fan di gudd nga dëkk Touba, nga bëgg a sàmm sa bopp, boo bëggee gudd fan rek laa wax rek te doon ndaw, bàyyi lu sëriñ bi aay. Su fekkee da ngaa yor wërsëg bëgg mu des ak yow, bàyyi li sëriñ bi aay. Yi yaar yoo ci song ñàkk sa bakkan. Loolu sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadel wax na ko, mboolem kilifa yi am baat ñëpp wax nañ ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.